Léegi nag ñu dikkal leen ci xibaaru taalibaane yi, ndax dafa bari ay tuuma yoo xam ne ñi ngi koy teg ci taalibaane yi. Mu am mbokk moo xam ne daf ma sànni woon audio di ma laaj ne naa ko waxtaanal ci taalibaane yi. Waaye nag xam nga li waajtaayu màggal geeg jàng bi ñu doon jàng fii ci wàllu alxuraan jeeg yeneen ak yeneen moo taxoon mënugu ñoon a dugg ci domaine yooyu, waaye léegi nag mën nañ cee dugg. Léegi nag titre bi dafa wax ne at taliban tata adda wa tusdiru qaimatan jadida bil mamnuat ala nisaai wa tamna'u alxalaqa wa tamna'u xalaqat luha lirrijal fi baad al wilayat. Dañoo wax ne taalibaane yi indeeti nañu seen dëgër bopp ga. Léegi nag indi nañu ay luwaa yu beesati yoo xam ne dañ koy tere jigéen ñi. Góor ñi sax am na ci ay raison yoo xam ne dañ leen fay tere ñu wat seen sikkim. Léegi nag ñu déglu ba xam ndax loolu ni mu demee c'est vrai wala ndax nit ñi dañoo bëgg a yàq seen der rek.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مستمعينا الكرام. حركة طالبان أو الحكومة الأفغانية الحالية تصدر سلسلة من القرارات وقوائم جديدة بالممنوعات في كافة الولايات الأفغانية، والتي بدأتها من ولاية هلمند وصولا إلى ولاية كابيسا شمالي شرقي كابول، لكي تسلط الضوء على قواعد السلوك التي تسعى حركة طالبان لتعميمها على المواطنين مع إحكام قبضتها على السلطة.
Ginnaaw bi mu nuyoo dafa wax ne léegi ñoo ngi dikk ci ay tëralin, ay xawaaniin yoo xam ne taalibaan yi dañ koo tàmbalee tëral ci li nga xam ne moom la noonu taalibaan yi wax. Nee na ñu ngi ko tàmbalee ci benn région bu ñuy wax Helmand ba bu ñuy wax Kabisha ca penkub Kaabul, ci ay tëralin ak ay tere yoo xam ne nañ taalibaan yi ñoo koy tere. Léegi nag waa ji moom day génne titre yi benn par benn, di génne këyit ya, di ko liir, di wax li taalibaan yi tere, di wax fi ñu ko teg.
البيان الذي صدر باسم إمارة أفغانستان الإسلامية يقول في بعض نقاطه على أنه لا يسمح للمرأة بعمل تسريحات الشعر الأمريكية والفرنسية، كما أيضا لا يسمح للرجال بالحلاقة. القائمة المتكونة من 6
Nee na seen première tomb dañoo wax ne jigéen ñi mayuñu leen ñiy def seen bopp yi ni jigéeni américain yi di def seeni bopp. Maanaam am na ci jigéeni américain yi ñoo xam ne dañuy wat seen ron nopp yi, wacci seen la ca des mu ne coleet, te buñ ko defee ba eggal noona la ñuy bàyyi seen bopp, duñu muuru. Léegi nag taalibaane yi ne man tashabbaha bi qawmin ushira ma'ahum, ginnaaw américain yi koy def du ñuy jullit, français yi koy def du ñuy jullit, te buñ ko defee ba eggal dañuy sol ay yére yu gàtt ba noppi bàyyi seeni bopp ci biti. Loolu daal nanguwuñu benn jigéeni taalibaane di ko def. Ñaareel ba itam yonent bi dafa wax ne xaaliful yahuda wa nasara xasu shawarib waxful lu a. Yonent bi de daa wax ne na ngeen waroo yahudi ak nasaraan yi, di leen wàññi seeni naanu te bañ a nduri seeni sikkim, ngeen bàyyi sikkim mu am ay kawar. Loole itam noonu la ko taalibaane yi digalee, comme ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama digalee.
16 بندا. هنا ذكرنا البند الأول، أما البنود الأخرى نقوم بسردها تدريجيا. يقول البند الثاني في قرار الحكومة الأفغانية: يجب ارتداء غطاء رأس لدى أداء الصلاة. وأيضا في البند الثالث: من الممنوع للمرأة التواجد خارج المنزل بدون حجاب، وفي حالة المخالفة تتم مساءلة وليها الشرعي الأب أو الأخ أو
Waaw, léegi nag nee na 16 tomb, wax na ñaar, day continuer wax yi ci des. Nee na bokk na ci li nga xam ne taalibaane yi ñi ngi koy santaane, bu kenn julli def boppam neen. Loolu nag ngirum anafiya moom loolu seenam ngir la, bu ñuy julli kenn du def boppam neen, dañuy sol ay mbaxana. Bañ nañ ko ba sax dañuy def lu mel ni ay layaar wala ay koppati yoo xam ne dañ koy ràbb, doon te ñax lay doon wala cëgg, dañ koy ràbb def ko seen biir jàkka yi. Ku ñëw di julli tiiroo mbaxana, ñu jox la benn na la solal. Loola seenam ngir la, moo ko santaane ca biir jàkka ya. Waaw, tubaab yi koy kaas, yéen ginnaaw affaire laïcité ngeen gëm, gëmu leen diine. Waaw, ndax boo duggee ca biir jàkka yi nga xam ne wala julleekaay yi wa chrétien yi di jullee, la pape yi di digal ña fa nekk ci wàllu seen diine, ndax yoonu tubaab yaa ngi ci. Waaw, lan moo tax ngir imam Hanafi wax ne kuy julli, góor gu makalaf bu dee julli su amul kaala na fab ko, na fab lu mu teg ci boppam? Te loola am na lay wu ca feeñ woo xam ne imam Hanafi ca la ko dëgg, te ñoom ca moom a ngir la ñu nekk. Waaw, ku ñëw jàkk di julli bul def boppam neen, ana lan moo ci jara dal ci aw nit? Xawma ko. Ñu jàll ci beneen point.
الأم. أما النقطة الرابعة فيمنع للمرأة أن يكون لديها هاتف بكاميرا. أما النقطة
Ba léegi ci xaaj bu njëkk ba wax na ca ne jigéen joo xam ne li ñuy bañ Tuubaa daal li gën a gàtt, jigéen joo xam ne génn nga seen kër di sol lu gàtt, lu yaraax, ay xiit mball, di wane sa taar, wàcc sa bopp mu ne jayrang, bu ñu la njëkkee gis dinañ la ko tere. Buñ la gisaatee danañ ànd ak yow ba ci say waajur, wax ak ñoom, surtout sa yaay, xamal ko ne sa doom ji lan moo tax bu génnee di sol lu gàtt, di bàyyi boppam mel ni tubaab. Muy ñetteelu yoon ba. Ñeenteel ba nag danañ la xiixaan ngir bañ nga defati ko. La ca topp nee nañu bëgguñu jigéen ñi di yor téléphone boo xam ne dafa am caméra mën a filmer.
الخامسة فيقولون فيها: لا يجوز السماح للمرأة التي لا ترتدي الحجاب بركوب السيارة. أما النقطة
La ca topp mooy jigéen joo xam ne dafa génn muurul ay cëram, solowul ni islam di solo, bu bëggee dugg ci oto dañ ko naan demal nga soli ni islam di solo ba noppi nga door a ñëw, waaye doo dikk fi ak sa robb, say pooj ne fàng ci bitti, nga def ak sa bopp bu ne daj, nga jax, nga ñëw dugg ci oto bi jax su nit ñi. Loolu du nekk. Da ngay dem sol lu jot ba noppi nga door a ñëw dugg ci oto bi di dem, waaye duñ la bàyyi nga dugg di jaxasoo nit ñi te sol lu gàtt, sol ay robb yu gàtt yoo xam ne boo toogee jàkkaarloog nit sax say pooj di feeñ, muy xool sa kanam daanaka, loolu duñ la ko may.
السادسة فيحظر على النساء القيام بزيارات بدون حجاب. أما النقطة الثامنة والسابعة فتقول قرارات طالبان أنه يتعين على أئمة المساجد أن يوضحوا للسكان بشكل منفصل أحكام القرآن والسنة فيما يتعلق بالحجاب و
La ca topp itam nee na jigéen joo xam ne da ngay jóg di defi ay siyaar wala ngay dem di seeti say mbokk ak dem ci say mbokk daal, may ñu la nga dem ba ci bopp bu ne danjarang, nga daal di maquillage rosa bulawu nii pa bulawu lu ne nga dugg ci, wàcc sa karaw mu ne jey rek, sol loo xam ne sa taar day feeñ, Ngay dem di dugg ci yeneen i kër di fa fekk yeneen i doomi jàmbur yu góor, nga di leen won sa taar ak di leen won say awra, loolu tamit dañ koy tere. Jigéen ji jóg daal di dem di seeti say mbokk, na nga sol col gu jot door faa dem. Buñ la jàppee ci yoon wi nag, il faut jëm sama kër tante, sama kër bàjjen, sama kër nijaay, te sa li nga sol dafa gàtt, dañ lay dëpp ne lay ñibbil ba sol lu jot nga door a mën a ñëw. La ca topp itam wax nañu ne ilimaan yi sant nañu leen ñu jàngal nit ñi seen diine ak li alxuraan wax ci waru garu góor ak jigéen, ak naka la jigéen war a solo ak nu mu war a mel, ndax mënuñu leen di tere loo xam ne xamuñu ko, dañ leen ko war a xamal ba noppi. Su boobaa buñ leen koy tere doo leen ko tere. Kon ilimaan yi lañu sas loolu muy biir Afghanistan gépp, nañu samp daaray jàngal nit ñi seen diine, surtout jigéen ñi, bañ xam ni ñu mën a dundee ci tëralin yi nga xam ne moom islam tëral.
والجهاد في المرحلة الانتقالية. أما البند التاسع فيقول: من الممنوع تخزين المواد الفاحشة على الهواتف النقالة. أما البند العاشر فيتعين على الإمام أن يسجل من لا يؤدون الصلاة، وهي
Waaw, la desoon ca catal band bale itam mooy bokk na ci li ilimaan wax war a jàngal nit ñi mooy jiyaar ak li ci aju. Loolu jàll, mu teg ci wax ne bokk na ci li ilimaan war a taxawee itam xamal ko nit ñi moo di taxawal julli ci jàkka yi. Ñaareel ba itam ilimaan daa war a yor ab karneem ci koñ bi mu dëkk, ci jàkka ji mu nekk, mu kàllaf ya fa nekk te julli di leen fekk ci seeni kër te feebaruñu, déplacé ñu nekk ci seen liggéey lu may toog ca garam place di coowloo ba ñu julli si, nañu leen bind ñoom ñëpp, yóbbu leen, ñu woo leen laaj leen lu tax ngeen di toog ba julli jot ngeen bañ a dem julli ji.
ترتدي الحجاب بركوب السيارة. أما النقطة السادسة فيحظر على النساء القيام بزيارات بدون حجاب. أما النقطة الثامنة والسابعة فتقول قرارات طالبان أنه يتعين على أئمة المساجد أن يوضحوا للسكان.
Battery is low. Please recharge in time. Music play mode. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully.
في المرحلة الانتقالية. أما البند التاسع فيقول: من الممنوع تخزين المواد الفاحشة على الهواتف النقالة. أما البند
Waaw, tomb bi ci bokk beneen bi ci des nee na ñi nga xam ne dañu yor ay téléphone di ci denc ay ñaawteef, ay nit ñuy seeg, ay sexe fëg, ay ñaawteef yi demee noonu, buñ ko gisee ci sa téléphone danañ ko séq ak yow. Lépp loo xam ne nanguwuñu teg ko ci télévision bu mag bi ñëpp di ko seetaan, ku ko def sa téléphone wi di ko def di ko xool, buñ ko gisee dinañ dal ci sa kaw. Moo xam ay film yu jigéen yi ànd ak i góor la, moo xam lu mu mën a doon ci ñaawteef yi demee noonu, loolu itam tere nañu ko.
العاشر فيتعين على الإمام أن يسجل من لا يؤدون الصلاة، وهي نقطة مثيرة للجدل أيضا.
تعيد للأذهان هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر التي كانت تجبر الناس وممن لا يؤدون الصلاة إلى التواجد في المساجد. النقطة 11 تقول: من الممنوع تقديم هدايا بمناسبة الزفاف ورأس السنة الجديدة وعيد الأضحى المبارك.
Ba léegi mu gën a leeral ne ilimaan ju nekk ci ab quartier, ña fa nekk te doon ay masoor te ñoom amuñu lu dox seen diggante julli ci liggéeyuñu ca bitti quartier ba, ilimaan na bind seeni tur joxe leen. Loolu itam gaaye coolo bari na ca lool, waaye taalibaan yi nee nañ moom mu kàllafam julli mu nekk ci quartier daal feebarul, amul lu ko teree julli ji lu mën a wone. Bu julli ji nañ bind, nañ ko bind jo yóbbu ko police. Loolu itamit coow la ma nga seene combo yi.
أما النقطة 12 فيقولون فيها: يحظر إطلاق النار في الأعراس والمناسبات في أفغانستان. رقم
La ca topp moo di ndey dikke yeeg tontin yi xew ci céet yeeg ngénte yi ak ndawtal yooyu ñuy def, nga xam ne da nga yóbbul nit. Loolu nag Sëñ Murtala tere woon na ko fii, doomi Sëñ Tuubaa. Da nga yóbbul nit ab junni, bind ne junni laa ko yót, ëllëg mu ñëw war indi la 2000 wala 3000, ëllëg sa nga yóbbul ko 4000, mu ñu indi la 8000, ngeen di ko jox ko jolaate. Loolu ni mu amee fii noonu la amee rek ca Pakistan ak Afghanistan, ndax ñoom ñoo bokk aada ci lépp, ba ci askan yeeg lépp ñoo ko niroole. Loola itam taalibaay ne nee nañ na jeex bu mu fa amati. Ndawtal gooy dem daal def ko cadeau di ko yóbbul nit ci céet wala ngénte te mayu ko ko lu dul ne ndax la koy fay, te bu la koy fay da cay teg leneen, te loola riba la. Loola itam tere nañ ko, nee nañ bu ko kenn defati. Ñaareel ba it ñoom dañoo yor jikko ji mel ni jikkoy naar gànnaar, bu ñu xewlee dañuy tiire ay bal ci fetal. Bal yooyu rek liñ ci yàq ci alal kenn xamul nu mu yem, ndax ay bal yi Kalachnikov lay doon yoo xam ne benn bal bu ne 2000 francs wala lu ko ëpp. Nga amuk céet di bëgg caa taal 100 bal taararara ci dul deex du xaaj. Te bal yooyu yonent bi nee na sànni bal te jamoo dara baaxul, ndax man nga cee jam nit, mook sànni ak mbaqate moo yem, loo ci jam picc mën nga caa bënn bëtam doomu aadama. Kon aw xew am daal nit ñi jëli fetal di terroriste di tiire te ci loo xam ne jàmm rek la. Loolu tamit ba léegi taalibaan yi nee nañ dañ koy tere bu ko kenn defati.
13 يقولون أيضا في حفلات الزفاف لا يجوز تقديم إلا الأرز وقاورمة والخبز فقط. النقطة 14 أيضا تؤكد طالبان أنه لا يجوز الاحتفال بالزفاف بعد انتهاء مراسمه. وأن
Ba léegi itam nee nañu buñ demee ba ca biir céet ga itam genn yàq gu metti gi ñuy yàq ci li ñuy togg ak a rey ay nag ak a tëgg di mayib xaalis ak lu nekk ñu di ko def, loolu tamit tere nañ ko. Bul weesu daal li ngay ganelee say gan ñu togg ko, say mbokk dikk ñu lekk ko tasaaroo, waaye nekk fa nag 2 fan ak 3 fan di tangalangaay jëmale ko yëmu diini, loolu jeex na. Mu ne céet te buñ ko defee ba céet ga tas ba nit ñi bi jeex na, leneen lu ñuy defati amu fa, ndax ñoom dañ fay nekk di tëgg di mbalax di fecc, bëgg ko defa semaine tëgg ak fecc, loolu tamit nee nañ tere nañ ko fa, bu ko fa kenn defati.
النقاط الأخرى 15 و16 التي يقولون فيها أنه يجوز للعريس شراء الذهب للعروس، وأيضا قيمة المهر يحدده الأهالي ورجال الدين. وقبلها بأيام طبعا انتهت قائمة البنود الجديدة بالمحظ.
Ba léegi nee nañu buñ demee ca wàllu takk jabar ga itam, waa ji mën naa jënd boyetu or, mën naa jëndal jabaram lépp luy takkaayu or ak loolu yëpp, moom nee nañ bañuñu ko. Nee na suñ demee nag ba ca may gu njëkk ga ak alal ja ñuy joxe, ndey ak baay ak bokki ndaw sa ñoo koy tëral. Waaye nag bu bëggee ëpp ay loxo, rijaalu diine dañ cay bokk, muy ñëgëm diine, xamal leen ne lii moo jaadu, lii jaaduwul.
والممنوعات وما تم السماح به في أفغانستان لربما توزيعه على المجتمعات والمدن الأفغانية، بما يشكل ربما الوضع المستقبلي لأفغانستان، بعد أن قالت طالبان أو الحكومة الأفغانية في بيان سابق أيضا على أنها حظرت تسريحات الشعر وحلاقة اللحى في ولاية هلمند بجنوبي أفغانستان.
Waaw, ba léegi itam nee na loolu ñu tëral lépp nag danañ ko def ci ay téere tasaare ko ca réew ba mépp ba ku nekk jot ca, ñu xamal leen ne lii lañ bëgg ñu comporté woo, waaye bëgguñu ñu def lu weesu lii. Nee na fi ñu wax Helmand nag ñoom ñoo njëkk a taxawal loolu. Li gaa yi def daal di waay suluk sulu in xataak ay rasta xóob ak ay wattal yi bàyyi laag yooyu yëpp moom tere nañ ko fa. Góor guy wat ci kim ba ak moustache ak paase ba mu ne ndolus itamit ba mel ni jigéen, loolu tamit tere nañ ko fa.
وبالتالي أيضا بعض القرارات الأخرى التي ألزمت طالبان من خلالها طالبات جامعيات بارتداء العباءة السوداء والنقاب ومتابعة المحاضرات في فصول غير مختلطة. بالتالي أيضا أخوتي الكرام،
La ca topp itam boo demee ci université ba am na loi yuñ fa def. Loi yuñ fa def mooy jigéen ñi nañuy muuru di sol lu jot door a ñëw ci université bi. Ñaareel ba itam saali conférence yeeg fi ñuy jàngee léegi dañ koy tàqale, góor ñi ak seeni jàngookaay, jigéen ñi ak seeni jàngookaay, waaye dootu ñu leen boole ñu nekk am mbambaxloo.
قامت طالبان بإلغاء وزارة شؤون المرأة في أفغانستان واستبدلتها بوزارة التوجيه الإسلامي ووزارة التجديد والتوجيه والقيادة الحميدة وتحريم المستهجن بحسب ما تم نشره في أوقات سابقة.
Am na benn ministère bu ñuy wax wasaaratu shu'unu nisa, nga xam ne mooy féministe yi, ministère bi nga xam ne mooy kaas droit yi jigéen ñi, di leen yemale góor ñi, di leen wax baleen jigéen ñi libre nañu, bu leen neexee soli pantalon, bu leen neexee soli ay kortu robe bi, bu leen loolu. Wasaare boobu moom dañ wasaare nañ ko, maanaam boobu ministère amatul. Léegi ministère bi am mooy ministère bi digle lu baax ak tere lu bon ak jubbante nit ñi ak delloo leen ci jikkoy nit ñu baax ñi, delloo leen ci seen cosaan ya te bàyyi roy tubaab. Boobu ministre moom la ñu fal léegi, waaye ministre buy kaas droit jigéen ñi pour ñu mel ni tubaab yi moom boobu ministère dootu fa am, dindi nañ ko fa.
إذا أخوتي الكرام، نرى هنا على أن بعض البنود نابعة من أحكام شرعية، وبعضها الآخر نابع من حالة المجتمع أو ما يحدث من سلوك في المجتمعات، ربما يؤدي إلى انحلال أخلاقي أو ربما يؤدي إلى مشاكل مثل منع المرأة أن يكون لديها هاتف بجهاز تصوير أو بكاميرا، لأننا نلاحظ في الكثير من الدول فإن النساء يقومون
Léegi nag waa ji mooy def ak déggam, mu ne ah mbokk yi, tomb yi ñu wax nag boo ko seetloo yépp ci sariya la jóge, waaye jógewul feneen. Yeneen yi nag it, yeneen yi tamit nag ca aaday Pakistan ak Afghanistan moom la topp, waaye nanguta topp aaday tubaab, aaday ca Afghanistan ca la topp. Mu ne am na ci boo xam ne nag bu jaaxal nit ñi la, moo di jigéen ñi dootuñu yor téléphone yi yor caméra. Mu ne li waral loolu nag dafa xew ci jamono, jigéen di dugg ci néegam wéet, si mi yéreem di wane jëmmam ba wane foo xam ne fu ko kenn mënta misaalal la, daal di ko yónnee geneen góor, kooka jot ko ca portable am. Loolu moo waral ñu ne góor gu ñu fekk ca portable ay melo yu demee noonu danañ la teg ci yoon. Buñ ci gisee jigéen ju futtekoog di la won ay awraam ak yooyu, danañ la teg ci yoon. Jigéen ñi itam caméra yi ñu ko mën a defee danañ leen tere ñu yor ay téléphone yor caméra. La waral lool nag xam naa du continuer, waaye jamono jii ñu toll ginnaaw jigéen ñi daan dem ca baar ya di naanee ko jaay seen bopp, tere nañu leen loola. Léegi pour ñu naqatal gouvernement bi rek mooy ñu yor seeni téléphone di téléphoné seeni awraak lu leen neex, di ko sànnente ak di ko sànni ci internet bi, di bind si di bind di wane ne ñun Afghanistan lañ dëkk. Pour loolu tubaab bi di ko gis di muy naqari gouvernement Afghanistan, loola moo tax ñu tere ko, waaye xam naa du continuer.
الخطأ بتصوير بعض الأماكن أو تصوير بعضهن ونشرها على مواقع الإنترنت أو مواقع التواصل الاجتماعي وغيرها. وبالتالي أكدت طالبان على أنها تريد القيام أو تعميم قوانين تسمح بعدم إهانة المرأة الأفغانية. وكنا قد تحدثنا في وقت
Waaw, ñu ne ñoom boo gisee li tax ñu ne jigéen ñi Afghanistan buñ leen bàyyi ñu yor téléphone yi ànd ak ay caméra, nee na da ngay dugg ci internet bi gis jigéen yi yeneen réew yi ñii sumi seen bopp di wane seeni awra ak di sëy ak ci góor di ko filmer wala góor ñuy sëy ak ñoom di ko filmer, ñu fab dugal ko ci biir internet bi nit ñi di ko gis. Ñoom nag bëggu ñoo dugg ci internet benn bis fekk fi jigéen ju dëkk Afghanistan, ñu ko bokk ci Afghanistan, muy fotte boppam ak wane awraam. Loolu nag lii tax ñu mën koo xeex mooy ñu dox seen diggante ak ñu yor téléphone yoo xam ne dañuy mën di télévision seen bopp di génn seeni awra di ko wane.
سابق على أنها بخصوص الرياضة كان لها تصريح على أنه يسمح للرياضيين بممارسة الرياضة أو أي نوع يريدونه، لكن لا يسمح للنساء بممارسة أنواع معينة من الرياضة، لأنها يمكن أن بنتيجة الخطأ يمكن أن تظهر عورتها وتلك التفاصيل. كما
Mu ne bu dee ci wàllu sport bi tamit may nañu góor mu sport, may nañu jigéen mu sport, waaye am na xeeti sport yi tàggat yaram yoo xam ne duñ ko may jigéen ñi ñu di ko def ci kanam góor ñi, ndax mën nañ cee génne seeni awra, te loola lislaam daf koy tere. Kon bépp sport boo xam ne jigéen bu ko dee def day ngalal ñi ko saaral ci ko sollu gàtt muy génne awraam, boobu moom duñ ko nangu mukk, lu dul dañ koy soppar ci utal leen col goo xam ne buñ dee sport itam seen awra yi du feeñ.
كانت هناك تصريحات من قبل قادة طالبان قبل تشكيل الحكومة الأفغانية الحالية. طبعا لا نريد الحديث فقط عن طالبان وما تفعله وما القرارات التي تصدرها، لكن أيضا هناك شق آخر من التعطيل الدولي لما يحدث في أفغانستان أو تعطيل أي اعتراف دولي بالحكومة الأفغانية الحالية. تم البدء فيها من عدم اعتراف أي دولة بحكومة طالبان الحالية، ومن ثم لحقتها موضوع عدم إعطاء طالبان مقعدها في الأمم المتحدة للإدلاء بكلمتها أمام الجميع.
Mu ne nag foofu lay yem, waaye du fi yem, moom dana leeral leneen. Leneen li muy leeral mooy tubaab bi dañ ne Afghanistan kenn du ko reconnaître comme ab pays, maanaam fa ñuy wax Nations Unies duñ fa teew, amuñu fa kàddu, ndax ñoom dañoo lànk ne duñ fekk ci tubaab bi ci ni ñu mel, duñu roy tubaab bi ci li ñuy def. Te tubaab bi képp ku munta bàyyi sa aada ak sa askan ak sa cosaani maam ak la nga doon bañ, fekk leen ñoom ci li ñuy dund, duñ la def ngay nit. Afghanistan nag defut loolu, ginnaaw nag munta bàyyi jigéen ñi ñuy sol lu gàtt ak def lu leen neex, da leen jox ay autorisation ñu ngàbb ay carte di jaay seen bopp doon ay cagat. Te nag ni nga leen di gis noonu daanaka boo xoolee da nga naan est-ce que du ñuy ñooy sëti maam Aadama mu njëkk ma, ndax Yàlla dafa leen jox jëmm te taar, alhamdulilah, Yàlla jox na ko jigéen ña ba mu egg ci lool. Tubaab yi bëgg nañ foofa lool ngir di fa noose ji, te loolu nag la taalibaan yi di bañ. Tubaab yi nag bëgg nañu loolu, nee nañ fekk nanguwu leen nag ñu ñëw di foye seen doom yi nag ak di jaay seenu sàngara ak def lu leen ne lu neex ci seen biir dëkk yi nag. Kon yéen duñ leen mën a reconnaître ngeen nekk am réew moo xam ne dañ leen di reconnaître fa Nations Unies.
الجمعية العامة للأمم المتحدة. وتم خلال الأيام الماضية فتح باب جديد ضد طالبان، وهنا نلاحظ حجم الخيانة. أنا هنا لا أريد أن أقول على أن هؤلاء يريدون محاسبة طالبان فقط، بل أقول على أنهم يفضلون محاسبة طالبان بدعوى انتهاكها لجرائم منذ العام 2003، لكنهم يعطلون محاسبة الولايات المتحدة الأمريكية لجرائمها التي ارتكبتها في أفغانستان، إضافة لتعطيلها أيضا لجرائم الجيش الأفغاني السابق الذي ارتكب العشرات من الجرائم في أفغانستان.
Ba léegi mu ne am na leneen loo xam ne tubaab yaa ngi koy def te loolu du yoon. 2003 ba léegi ak la ko jiitu, jamono ja américain yi duggee Afghanistan, mbooleem xeex bañ fa doon xeex, lépp lu leen taalibaane yi def ci wàllu reyanteeg ñoom, Dañoo wax ne dañu ko yóbbu La Haye, waaye ñoom américain yi lañ fa def ci jaloo rek, ñañ fa rey ci ay nit, kenn du ko atte. Armée bi ñu formé loolu seen bopp, ñu di waa Afghanistan itam, lañ fa def ci ay jaloo rek, lañ fa rey ci ay talibaane, kenn du ko atte. Nga xool ne talibaane yi bi ñu yéegee dañ ne baal nañu ñëpp ñi nga xam ne yoroon nañ gànnaay di xeex ak nun, topp ñu leen dara. Américains yi nag ne il faut ñoom ñu topp leen dara. Lu tax bañ fa demee di leen dóor ñuy fayu? Lu tax bañ fa demee former ay nit ànd ak ñoom bëgg leen a dóor ñuy fayu? Dañoo war na bàyyi ñu dóor leen, waaye waruñu woon a fayu. Lu tax ñu di leen ñu ñëw di leen rey, ñu di leen rey? Dañoo war na taxaw di def seeni loxo paste ko, ñu rey ba doyal dem. Ah, loolu lay niru di, ndax ginnaaw ñoom dañ doon reyante, ñii yore ay kalachnikov, ñii yore ay mitrailleuse ak bombe atomique ak bombe H ak nitrogène ak umul xabaa'il ak B-52, lu nekk ñu yóbbu ko fa, rey fa ay millions ba noppi ne ñoom la ñu fa rey moom dañuy naax saay, waaye lañ leen reyal ak la ñu rey ci soldat yi Afghanistan yi àndoon ak ñoom moom dañ koy topp taliban. Ne loolu de lañu wax ne moom la ñuy topp ca Nations Unies. Xaw ma nag lu ngeen koy àttee yéen.
طوال فترة دعمهم من قبل الولايات المتحدة. فيقول مدعي المحكمة الجنائية الدولية في إعلان جديد على أنهم يسعون لاستئناف تحقيق في جرائم حرب في أفغانستان. وكريم خان المدعي العام للمحكمة الجنائية الدولية الذي طلب استئناف التحقيق في جرائم الحرب التي ارتكبتها حركة طالبان وأنصار تنظيم داعش بأفغانستان منذ العام 2003 بحسب المحكمة الجنائية التي تم إخطارها في لاهاي، وتم إخطار طالبان عبر سفارة أفغانستان في هولندا بأنها تنوي استئناف التحقيق. ويقول خان أو كريم خان إن الأعمال البغيضة والإجرامية يجب أن تتوقف فورا وتبدأ التحقيقات لإثبات المبادئ التي تم وضعها قبل 75 عاما. لكن النقطة المثيرة للجدل هنا بحسب التقرير الذي أعده خان فإنه لم يعد هناك احتمال لإجراء تحقيقات محلية حقيقية في داخل أفغانستان.
Karim Khan mi nga xam ne moo toogal La Haye foofa ci Pakistan itam, moom moo wax ne la ko dale 2003 ba léegi, xeex ba ba mu déparé diggante américain yi ak talibaane yi, lépp lu fa talibaane yi def ci jaloore ak rey, danañ leen ko enquête te danañ ko yóbbu La Haye te danañ leen teg ci yoon, kuñ ci tëj ñu tëj la. Ama américain yi jigéen Amérique fekk leen fa nag, lañ ca rey day naax saay, ah, lañ fa yàq dañ koy ñàkk. Moom daal foofu lay koy gàttale, ndax li ci des lépp mënu ma ko continuer, ndax man bu ñu dee wax ay loo xam ne ak tooñ da cee nekk, day gaaw a soppi sama jikko moo te bëgguma soppeeku. Waaye daal loolu la ñu wax, nee nañ daal dañ topp taliban yi ci lépp luñ mësoon a def américain yi ca ba fa américain yi duggee ba léegi, waaye la fa américain yi def taliban yi, tribunal du ko topp, duñ ko yóbbu La Haye. Loolu mooy liy gàttal ci li ma bëggoon a leeral. Waaye mbokk mi doon laaj rek na xam ne taliban yi loolu la ñuy bañ, mooy li lislaam santaane daal lañ santaane fa Afghanistan, li lislaam bañ dañ ko faa bañ. Loolu mooy seen problème.